Salaamaaleykum patriote yi. Vidéo bu ndaw laa bëgg a def tey, bu gàtt rek, am lu ma expliqué gars yi.
Naby Vision.
Amadou Ba arrêté nañ ko démb. Xam naa dinañ ko yóbbu ay retour de parquet yu leen neex ci lu maali foro. Ñoom seen juriste ak seen membre gouvernement wax nañ fi lu nekk, ay juge ak procureur, lu leen neex dara. Amadou Ba Pastef la bokk, mi ngi présent télé, mi ngi wax patriote yi, patriote yi ngi koy suivre, ñi ngi déglu instruction yépp, mi ngi jaar yoon. Ñu ni xaaral ñu teg ko à côté. Patriote yi, dama bëgg ngeen jàllale vidéo bi te yéen ñëpp ngeen jël seen responsabilité, patriote yi, parce que Pastef, bu ñu nee Pastef du Ousmane Sonko rek, ñun ñëpp la ak ñi ko bëgg. Bind leen ci Facebook, jël leen ay vidéo ngeen def ko, ngeen exiger bureau exécutif bi, commençant ci monsieur Birame Souleye Diop laay tàmbale. Birame Souleye Diop bu sunu maire mairie ñun zone nord, Birame Souleye Diop.
Naby Vision.
Xamante nañ bu baax Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Ayib Daffé, El Malick, Maître Tall ak ñeneen ñi ma limul, ak képp juriste bu nekk ci Pastef, nañu génn di wax léegi, toujours, tout temps, tout temps, comme ni Amadou Ba daan def, nu génn di ko defandoo nag ñoom ñëpp, tout le monde di bind ci Facebook, di def ay vidéo chaque 2 jours. Nanu président di dem ci télé yi di toog. Xam nañu bu ñu demee li ñuy wax ba justice du mën dara ci ñoom. Ñoom xam nañ ko, ay mag lañu. Nanu Maître Tall, Ayib Daffé juridiquement ak yeneen juristes yi nañuy génn di wax ci télé yi, parce que dañu bëgg noppiloo Amadou Ba. Xool léegi ñoom sànni démb, gis ngeen seen toxique yu ñu sànni ci télé yi, dañuy gën a sànni nag léegi pour diaboliser. Nanu génn, commençant ci Birame Souleye Diop, ma commencé ko, na génn di bind te nay wax li muy bind. Xam na ko, kenn du ko wax ndax am na ci expérience ak justice bi ni muy doxee. Ñoom ñëpp dañu war a génn présent. Exigence la patriote yi ko exiger ak membre yi ne Pastef yëpp.
Naby Vision.
Te lu gars yi mënta wax, nan ñu ko envoyé, nan ko bind envoyé ma ko. Mënuñu xaala wala kasiran ci ñun dara, tous mënuñu ko. Nanu bind lettre président Interpol ni ko Zaid Mohamed Fall ba ne Émirat dañ ko soxla. Sama boss man ki may fay salaire, nan ko bind lettre envoyé ko ni ko envoyé ñu sa élément bi mu ñëw, parce que daa wax lu mu warul wax. Mënuñu xaala wala kasiran ci nekk bitim réew, moo leen jaaxal. Loolu regay seen problème. Problème boobu rek lañu am. Li leen gën a të naqari leen ci àdduna mooy loolu. Ils ont essayé, essayé, gars yi leen stop. Gis ngeen comité des droits de l'homme da ci génnee Sénégal. Ça veut dire amul sénégalais bu ne bitim réew bu ñu am màqaama ni dañ lay jëli indi. Bu nu waxee ñun leen dégage ca xaj. Lii man maa leen ko wax. Kon yéen comité bureau exécutif bi, génn leen léegi. Amadou Ba la gars yi tee affaire bi mi ngi gën a saf léegi mondial. Da ngeen di génn bureau exécutif yi, di génn ci télé yi, di bind ci Facebook, di wax.
Naby Vision.
Xam ngeen li ngeen di wax ba justice du mën dara ci yéen. Santuñu leen ngeen wax dugg ci benn détail. Bind leen rek ni leen patriotes yi lii ak lii, patriotes yi xaar leen, patriotes waxtaan leen ak patriotes yi ak sympathisants yi. Toujours dee leen wax, di bind, di leen naan xaar leen lii dina waxtaan leen ak ñoom. Waxuñu kenn, waxuñu leen saaga leen, waxuñu leen sànni leen xeer, waxuñu leen manifester, santuñu leen dara. Dee leen wax nan leen di yëg, di leen gis lu bëri, di leen dégg. Patriotes yi loolu lañu soxla rek, di am confiance. Booy yi nga xamante ne ñi ngi ci mbedd bi, ñoom dinañ def seen liggéey. Liggéey bi mooy sonkorisation bi dina bëri, libéré Sonko bi dina bëri. Ñoom dinañ xam ne fu ñu dem Sonko fi ne. Yéen nag dee leen bind di wax toujours. Ñun dañ leen ko ñaan, dañ leen ko exiger pare ñaan leen ko, te loolee seen rôle. Ñun ñi ne nag bitim réew du ñu arrêté ba nu jàppee Sonko ba suñu jonni tey. Man laa commencé ci vidéo yi, man daanuma fooye sax ay vidéo kenn xaw man dama nekkuma ci sax si laa commencé ba suñu jon tey. Injustice baaxul ci dëkk, du doxal dëkk. Mun leen wax ba dëkk boobu du màbb.
Naby Vision.
Ñii nag banditisme bi ñu nekk, ay Farba Ngom moom ñàkk jom goo xamante ne ku ko gis muy toog sax ci ay télé nan day wax, koo xamante ni gouvernement bu ñëw mu ànd ak yow xeex kee ñëw toogaat, kooku daa am lu mu wax. Ay ñooñoo nekk suñu gouvernement, ñooñooy wax nga xamante bu Sonko deewoon suba day maye ngénte, day mel ne dafa am ko juddu ngénte lay tëgg sabar di fecc. Te wax naa leen démb, man je suis contre la mort. Aw ma nit ko koo xamante ni man yéene naa la dee, Yàlla na ma ci Yàlla jiital. Je peux pas voir la mort. Man balaa ngaa dee sukkuraat li la Yàlla di won rek, bu ma ko xalaatee du ma nelaw. Nit naan day rey nit, imagine de nga rey nit wala nga rey lu nit, nga def lu nit lu bon, Yàlla bàyyi la ba sa heure dee, malaakal mootu yi, malaaka yi ñëw di traité sa ruux, commencé sa catu tànk war a yëg. Des fois ñu jël 2 ans, mën nañ la téye ci lalu hôpital di la di traité sa ruux, doo jooy, doo yuuxu, doo wax.
Di xool nii nit ñi.
Naby Vision.
Des fois 2 mois, trois, Yàlla nu ko neex la koy defee, di la torture, torture bu metti ndax say jëf yi nga def ci àdduna. Mais dafa mel ni ñun Sénégal, Yàlla amul, dee amul, dund rek am. Affaire politique, man li tax may wax ak xol, injustice ak téye nit di ko def lu soxor, man c'est ça mon problème. Mais c'est vrai, bu la joxee alalu dëkk bi nga sàcc, mais gouvernement bu ñëw dina la laaj xaalis foo ko dugal. Bu nekkee dënk luubal, nga génnee ko. Bu la waree punir, ñu punir la, mais pas ay torture, ay rey ak yooyu. Mais bu ngeen sàccee nag ba pare ni kenn du fi ñëw ba ñuy laaj, loolu c'est un mensonge, du dëgg. Loolu laa bëggoon passer message bu gàtt boobu rek, fa laa yem tey. Bureau exécutif bi ak juriste yi nekk biir Pastef, nu génn ci télé yi, dem ci télé yi di affronter gars yi, di wax ak ñoom, xam fi ñuy yem, ba pare di bind Facebook ni ko Amadou Ba doon defee, nan def lu ko raw léegi.
Naby Vision.
Birame Souleye Diop, je commence sur lui encore et j'insiste. Maître Tall, Abbas Fall, Ayib Daffé, macha Allah, dégg naa bu baax ni muy waxee ak El Malick ak ñeneen ñi. Citizen li moom ni mu ko jàppee baax na, nay génn di dem ndànk-ndànk. Xam naa ne moom it gaa yi ngi ci tànkam, mais vraiment Yàlla na ko Yàlla taxaw ak ñeneen ñëpp. Loolu laa bëggoon wax tey. Patriote dañ leen soxla, sympathisants yi soxla leen, génn leen ngir Yàlla war a sulli. Te président Ousmane Sonko ngi diggante la vie et la mort. Procureur bi li leen perturbé ñoom ñëpp.
Naby Vision.
Certificat médical boobu génn moo leen naqari. Léegi ña ngay wër léegi kun ko jiiñ Sonko bu dee woon nag tey, ñoom danoo yaakaar ni Sonko bu dee ay dañuy pousse élection, jàppal bàyyil pousse élection, da nga koy tal. Ñoom ñoo fi dootul des, ndax li raw 2021 dina am te du xam, te ñoom duñu xam lan moo ko indi. Parce que nit am nga euphorie boo benn affaire boo ne bu duggee ci yow, booy jug doo xam sax lan moo ko jug, doo ko mën expliquer kenn. Ñoom xamuñu ba léegi lu xew ci population, lan moo tax ñu ñame population. Te fii toujours dañ naan def leen de tout boobu population bi am leen naqari. Dëkk yëpp ragal seen population, Sénégal rek laa gis ku ñame sa population. Bureau exécutif bi encore, prenez votre responsabilité, génn leen wax ak jeunesse bi, wax leen ak population bi, wax leen ak sympathisants yi.
Naby Vision.
Birame Souleye organiser réunion, wax ak ñoom ñëpp, ngeen commencé. Xam ngeen li ngeen di wax, xam ngeen li ngeen di bind. Wasalaam.